Niki altine ji fële ca meeru bu Touba lañu amal benn ndaje ngir amal waajtaayu màggal Touba. Loolee nag waral ñi nga xamante ne ni ñoo di autorité administrative yi ak service yi fa teewoon yëpp daal di jël ay dogal, fësal ni daal daañu jël lépp loo xamante ne ni jumtukaay la te comité d'organisation bi war ko soxla, ñu teg ko seen yoxo.
Nga xamante ni bii nas nañ ko fi, dinañ ko gën a consolider ci CDD bi, gën ko consolider ci CRD bi, ba dem ci kanam ministre de l'Intérieur. Donc ñun jàpp nañu ne à partir d'aujourd'hui liggéey bi pour màggal bi commencé na. Donc li ñuy def mooy bépp engagement boo xamante ni bii service yi jël nañ ko, ñu koy suivre.
Gannaaw bu ñu seetloo jafe-jafe ndox mi fii ci diwaanu Touba, loolee waral ki nga xamante ne ni moo di ndawal OFOR bi di Bamba Sarr daal di fësal ni dina yokk ay jumtukaayam bu baax, waaye itam fexe ba ndox daal du manqué.
Wax dëgg Yàlla, jël na engagement ba actuellement c'est en cours, la procédure bi mi ngi nekk en cours pour ñu réaliser un nouveau forage pour renforcer système d'approvisionnement en eau Touba. Maintenant, au-delà de ça tamit aussi, dinañ fi def ay travaux d'extension de réseau ak maillage mu toll ci 32 kilomètres. Yaakaar naa DG keroog ba mu fi ñëwee woon waxoon na ko.
Bu ñu jëlee ci wàllum pàcc di médecin chef bu district sanitaire di Ndeye Maguette Diop daal dina fësal solos jëlaat li nga xamante ne ni rek moo di mesure barrière bi, gannaaw ba ñu gisee lii ram ci ñag bi muy variant delta bi lee.
Del fi mu jaar yëpp la mu dalul xel. Sunu Borom musal. Li ñu xam mooy lépp bu lay boo nga delloo ko 10. Te li ñu ci gën a jaaxal mooy moo tax vraiment yokkoo te gaaw. Yàlla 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 bay sa daal ñu gën a yokk fagaru. Yàlla musal ñu si ba ñu ma jàll ci jàmm.
Bu dee lu soxal wàllum cour, ndawal Senelec bi daal dina jukki ni lépp loo xamante ni coupure la, daañu ko rek moytu ci li nga xamante ni nii moo di jamonoy màggal gi ak gannaaw bu ñu weesoo màggal. Bu nekkee ci wàllum kaaraange gi, ñi nga xamante ni nii ñoo koy saytu daal di nañ fësal ni daañu amal dispositif sécuritaire bu am solo, waaye li nga xamante ni nii moo di limu ndaw yi fi nar a teew nag ci ay takk der, loolee bàyyee nañ ko seeni kilifa.